Waaw, yow ca waxal bi ngay daw te moom laa lay daane incha Allah, Mama Lamine, le 22 mai.
Yow Garga 2, bis boo ma caxabalee boobu ngay ñàkk say tànk, dootoo bëreeti.
En direct seen affiche.com, di wax fans yëpp nan dem ci affiche.com jënd ko ti seetaan ko foofu.
Le 22 seen affiche.com lay daw, na ko gaa yëpp xaar. Wasalaam.
Jërëjëf mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen di bëgge bu baax ak yu internautes yi. Mbokk yi, ba léegi ñoo ngi fii ci Géejawaay. Lépp li ko waral moom mooy bés bi nu jëm, muy bésu le 15 mai ak Mo Gates Events. Mbokk yi, ginnaaw bi nu waxtaanee ak Boucher ba pare, dañu jàkkaarloo ki nga xamante ni moom mooy Njambaan 2. Njambaan 2 moom mi moom moo war a bëre ak ki nga xamante ni moom mooy Albouri, le phénomène de l'arène. Albouri mooy mbëru askan wi. Njambaan, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa lay siyaar, di siyaar ñi fi teew ñëpp, ku ci nekk sa tur ak sa sant. Di siyaar sama boy yor café gi, ah ñoom papa, ñoom Bàcci, Ibou Diouf, ah Omar. Siyaar sama boy ñoom papa, ñoom ñëpp, ah Ibou Ndiaye. Di siyaar yéen ñi fi teew ñëpp, di siyaar waa Géejawaay gi cat ba cat, cité bi ma dëkk, ah ñoom waroon nañoo teew sax, mais affaire yi dafa jàmp. Di sant waa Géejawaay, sant sama rax yi ma fi fekk, ñoom bu sita gaa yëpp. Sant naa ñëpp, sant waa café gi ñëpp ñëpp ñëpp, vraiment booy yëpp a ci jàpp. Waaw, di leen sant bu baax a baax.
Waaw. Ñu ngi jëm ci bés boo xamante ni fête de la jeunesse la, sa diggante ak Albouri.
Waaw.
Albouri nee na seen waa kër sax moom la ñu faral.
Albouri man dama koy comprendre, da nga xamante ni moom carrière am maanaam ci ay wax la ko mottalee quoi, ndax li ma def ci làmb defu ko, ñi ma bëreel bëriwul ak ñoom. Amaana damay dégg nit ñi naan damaa gëj a bëri, damaa gëj a bëri, man gëju maa bëre. Combat Garga Mbossé Moussa Ndoye laa mujjee bëre, ma jëlaat fi combat corona bi ñëw, kon man gëju maa bëre.
Mais moom mës ta dégg muñal de.
Da nga naan yow mosoo kaa fekk fi mu dégg muñal. Albouri man non.
Daanuwul de.
Non, bul werante, bul werante.
Ah.
Wer daanu na Iba Mar Diop.
Huit combat daal lan xamee Albouri, huit victoire ah.
Bala ngaa wax da ngay vérifier li nga wax. Albouri daanu na Iba Mar Diop, ngembo ngemb bu rouge. Xam nga mbëri dañuy bàyyi lenn, man tey daanu naa ñaari yoon, ba ma laajee dama naan la daanu na, mais mbër day nangoo tudd victoire am, tudd défaite am. Moom daanu na ak daanul sax man concerné wu, mais la 15 moom incha Allah day daanu moom, waaw.
Albouri nee na la 15 da lay duma, da lay daan, moo la mën, moo la gën a nekk xale, yaa ko jiitu ci làmb.
Waaw, xam nga boo demee ñu tegal la dëkk nga ndogu ndogu bu neex, ñu dëkk la say micro, lu la neex nga wax. Ainsi man làmb ji moment li ma ci mën a xam la 15 moment mënatuma cee nekk fii naan Albouri nii mbala Albouri ne arbitre génn suñu diggante laay xaar, parce que man sama combat mës a yomb. Man Albouri yi muy def nii ay naxante, ay daw song, ay daw fii daw, man fu arbitre soufflé man damay ñëw. Waxoon naa ko, dama koy waxaat, ba arbitre soufflé damay bëre, damay ñëw, damay xeex. Waaw, la 15 moment lu mu jar, man damaa fonk bis bi.
Da nga xeeb Albouri wala?
Pour lan ma koy xeeb? Man koo ma joxoon ci làmb ji, xale bu ndaw bi sax ba ma ko joxoon dama koy fonk, ndax làmb folo mais ku daanu rus.
La ma tax nga yombal combat bi?
Yombalu ma ko de, li ma liggéey laa wóolu.
Damay gis ni sa débat yéen ñaar ñëpp, seen jàkkaarloo yëpp da nga ko ñeme bu mu ëpp, da nga yombal combat bi.
Albouri lan laay ragal ci moom?
Parce que da nga ne fu arbitre sifflé nga dox ci kaw.
Loolu laa xam, ñi ma seetaan xam nañ ma, loolu laa xam. Nekkuma fii di léwatoo jëmale suba jëmale suba, loolu laa xam, loolu laay bëree. Munu ma ko bàyyi, boo ma def loolu leneen da nga may juumloo, loolu laa xam. Albouri ku ko fonk laa, ndax booy dajeeg yenn mbër yoo xamante ne mooy loolu da nga koy fonk. Albouri ku ko fonk laa, boo yi may àndal ñëpp ponk combat bi, ndax chaque jour ñu ngi may jox seen i mille mille, seen i téeméer téeméer. Entraîneur rek moom war ñëw jàpp Albouri daan.
Zal Ndingler la mujjee daan de ak zoo technique.
Waaw, ay champion la daan.
Champion la daan.
Waaw, ay champion la daan, mais man it ay champion laa daan. Ay champion laa daan.
Kan waaw.
Non, lamb bëre dóor la ñu wax. Lamb moom maanaam bëre dóor la ñu wax. Kon benn benn mënul dem bàyyi ci moroom, da ngay bëre xeex.
Non.
Waaw. Waaw.
Li ngay xas boo demee làmb ji moom nga yóbbu.
Waaw.
Mais xam nga lu sonal amateur?
Waaw.
Toog télévision yi wër la.
Waaw.
Ay balla dëpp la micro.
Waaw.
Ngay wax loola neex.
Waaw.
Bésu làmb ji ñëw.
Waaw.
Nga signalé gauche jàpp droite.
Waaw.
Loolu sonal amateur yi, nan ngeen di def ba mu génn seen bopp?
Mooy maanaam li nga wax waxante ak sa gor, boo ñëwee ba ci digg làmb ji, arène nationale daa yaatu, boo mébee daw mi arrière sa làmb da nga koy calculer, doo fa nekk di ko saax saaxee. Waruma lu neex amateur ak supporter yi de, ndam moo ma ñor. Nu ma ko
ba doo bëri.
Man.
Est-ce que Alboury dina la may loolu? Parce que Alboury nee na dafa am loo xam daf la ko logal.
Waaw.
Parce que da nga toog devant tout le monde.
Waaw. Waaw.
Àdduna gépp di la seetaan.
Waaw.
Nga traité ko du n'importe quoi, traité ko de tous les noms, ne ko da nga ñaaw ak affaire yooyu. Nee na affaire boobu lay bërewaale.
Moom
Nee na da nga yàq, nee na da nga yàq ay waxam.
Moom moo njëkk a Moom moo njëkk a traité, nu ñu koy waxee, moom moo njëkk a sànni track Radisson, moom moo njëkk a wax lu, moo njëkk a sànni ay wax.
Te di nga ko defaraat.
Lamb moom waxante la rek. Lamb moom waxante la rek pour jaay combat. Moom moo ma njëkk a wax ma waxoo. Ay góor lañ yóbbuñu pour ñuy xasante ay nangam.
Doo defaraat wax ji fii balaa ñu yegg sa bésu làmb ja mu koy defar. Nee na ku ma sa yàq ay waxam di nga ko defaraat de.
Ah.
Waaw.
Ah, ba arbitre génn suñu diggante.
Doo defaraat wax ji.
Non, arbitre na génn suñu diggante rek, loolu laay ñaan Yàlla. Alboury moom bu taxawee ma taxaw rek day neex.
Non, dama ne Alboury mi ngi nii nga jàkkaar loolu.
Waaw.
Doo ko defaraat. Nee na da ngaa yàq ay waxam te di nga ko defaraat.
Alboury maa ngi koy jox rendez-vous la 15 arène nationale. Bu taxawee rek mu neex. Bu taxawee rek am njaay joxal Jóob day neex. Loolu rek. Combat bu dara dax suñu combat, suñu combat la. Néew ma nag mu ñëw taxaw fee léwatoo fee léwatoo. Non, man lu ma wax dama koy def. Man bu ma arbitre soufflé man damay bëri.
Amateurs yi daal léegi li ñu bëgg ci làmb ji mooy boo dikkee da ngay bëre.
Waaw. Non.
Bi ñuy signé.
Waaw.
Bëre moo tax ñuy signé. Mais du ngeen ñëw kee taxaw fële, kee taxaw fee, kii naa nii, kii naa nii. Loolu daal ñu ngeen cee
Père Mbaw, combat da nga koy fonk. Da ngay yeewu 4 heures du matin di yéeg ci dini Tivaouane Peulh yi. Di jël da nga luñ saraxee gum rek mën na 1 million. Kenn du la jàppale la léegi. Sa lamb doo ñëw di ko asaaloo. Lamb foo la de, mais ku daanu nga rus. Lu tee nga bëre da nga koy teg ci yoon. Li may bëre dama koy teg ci yoon. Du ma ne damay ñëw di laaw ka sànni gi nii ba rëpp de, dama koy teg ci yoon. Ndax lamb ji dama ci daj ay coono, kenn jàppale gu ma ci. Dama koy teg ci yoon.
Ana ñi la daan jàppale?
Ñi ma leen jàppale maa ngi leen ñu woo ak ni mu demee, xam rek lamb ji dafa xaw a daje korite gi, yaa ma gën a xam. Waaw, mais maa ngi ciy woo Abdourahmane Gueye, ah Omar Touré Baguette d'Or maa ngi koy woo, maa ngi woo Ahmed Aïdara, maa ngi woo Aline Sall. Ah, man sama lamb bay di sey daf ma doon jàppale, Yàlla na ko sunu borom xaaree àjjana. Da ci doon jàpp baax a baax. Maa ngi woo ñëpp ñu ñëw jàpp ci combat bi. Géejawaay gi woo naa ñëpp ñëpp, woo naa sama boy yi nekk ci café gi, ñii ñëpp di ma jox. Ah, Lat Diop ñoo ngi lay woo, ah Racine Talla ñoo ngi lay ñu woo, mais xam nga da nga leen di woo mais jot ci ñoom mooy xaw a jafe. Xam nga ñun ay doomu Géejawaay lañ, nañuy bàyyi ñuy xam nga ñuy gisee ak ñoom, mais pour waaw war nañ cee jàpp pour dem fa seen secrétaire yi dañ lay jox ay calmant ba nga découragé. Ah, nañuy jàppale, ñun ay doomu Géejawaay lañ.
Lan ngay wax say supporters ci mobilisation?
Waaw, samay supporters ñun pare nañ bu yàgg, pare nañ bu yàgg, parce que Ndiamane am na lu mu leen tàmbal. Ndiamane bëri na 9 combats, lépp ñaari spécial li si des grand combat. Ñoom xam nañ ma, ah ñoom ñëpp nañu waaj, xam ne nañ ma resal ci kaw, ma resal leen ci suuf. Waaw, nañ waaj bu baax nag, parce que combat bi ne Baye Balla combat bu ma fonk la. Combat bi combat ma fonk la. Man maa ngi ñaan ci sama ñaanu waajur bu jigéen, sama ñaanu waajur bu góor Serigne Fallou Mbacke, ma yaakaar mu wallu ma bis boobu, may ma ndam, parce que lamb ji dama ci war a am ndam, parce que man dama def ci lamb lu nekk loo xamante ni mooy loolu. Bàyyeeku ma nag depuis ba ma toogee bëréewu ma ba tey, maa ngi ànd ak mbër bu mag bi fii bëri Géejawaay, maa ngi ànd ak yow di contact ñëpp. Kon man sunu borom daal moo des, waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Waaw, maa ngi leen di sant, ah di leen bëggee, di sant sama dëkk Waalo, maa ngi sant waa Thiago yëpp. Man Waalo Waalo pur sang la, maa ngi sant waa Thiago, ah di sant maanaam sama rakk yi fi nekk, ñoom Fallou, ñoom Bou Sita, di sant sama benn boy ba Tidiane Ba Seras, Samba Gueye, sama benn kilifa, ah Almadi la nekk, maa ngi koy sant, Séri Sofia, kooku dafa sonn ci man. Di sant sama benn kilifa boo xamante ni koñ bokk jom dëkk, Modou Gueye koñ bokk jom, waajurum bu góor dafa gaañu, maa ngi ko koy jaale, ah Modou Gueye borom Mbour Géej, maa ngi koy sant bu baax a baax, di sant ñoom Mouxa Rijal, Cheikh Ndiaye, sama boy sonn ci ñoom, Lamine Binu, gaa yëpp dawal kat sareet yëpp. Te bàyyi bàll jour ba du ma yéeg oto, gaa yi ñooy takk sareet di may yéeg ñu dem arène nationale.
Ci saret nga yéeg?
Sareet laa yéeg, man dawal kat sareet laa. Sareet yëpp mën nañ ma may loolu ngir jëmi Serigne Touba rek. Dawal kat sareet yëpp pare nañ, ñu takk sareet yi laal tëli bi ba arène nationale, ñu dem ma jàpp Alboury daan ko ñu ñibbisi. Incha allahu rabi.
Jërëjëf.
Jërëjëf Baye daal, kontaan naa ci yéen, ah. Am nañ jàmm.
Damay daw song la, jàpp la, duma la, daan la. Je tac, je cogne et je gagne avec la manière.
Loolu yëfi jàmbur la, bàyyi loolu dégg nga wut see fi bopp.
Maay diriger, maay def lépp lu fay xew, maa koy def.
Loo bëgg?
Maay bëre, maay xeex, maay jàpp, maay daan, incha Allah.
Non, moom attanu ma ba weer.
Yow Garga 2, bis boo ma caxabalee boobu ngay ñàkk say tànk, dootoo bëreeti.
Weeka ngay yor, foofu laa yem ak yow.
Waaw, yow ca waxal bi ngay daw te moom laa lay daane incha Allah, Mama Lamine, le 22 mai.
Bu leen fàtte nag, bu ngeen ñëw andaal leen képp yi ak ligne yi. Garga 2 dama kaa war a fóot ba mu set, te bu ma ko weñee dama leen ko war a jox ngeen weer. Foofu laa yem, wasalaam.
Mama Lamine, nee nga danga may weer, soo ma weeree dinaa la gome paase la.
Le 22 seen affiche.com lay daw, na ko gaa yëpp xaar, wasalaam.
En direct seen affiche.com, di wax fans yëpp nan dem ci affiche.com jënd ko ti seetaan ko foofu.
Waxuma la man sax, moom dafa bokk ci làmb, am dag-dag bu ndaw, toog lu yàgg bëriwul, war a ñëwaat ci làmb, te moom dafa war a percer comme tout le monde. Man pour man Garga 2 dafa war a lekk xaalis comme tout le monde. Combat la boo xamante nii bëgg na ko, may bëgg naa combat bi.
Ñun ñu am si yaakaar, man ma am ci wàll bu rëy. Kon Mama Lamine lu mu liggéey da ngay xeeb, te ñun dañuy dem ci guerre boo xamante ne ñun lu ñu am ak lu ñu yor duñ ko wax. Waaw, mais li ma la mën a xamal mooy incha Allahu rabi ndam bu set wicc lay am.